Tous, ñu ngi leen di nuyu ak fu ngeen mën a nekk. Heure bi su jotee, Soir d'info, ñuy dalal nag ci première partie Soir d'info Astou Diouf Guèye. Moom nag mooy directrice du genre ak équité ci fële ca ministère de la Femme et de la Famille. Ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci plateau Soir d'info.
Jërëjëf soxna Binta, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokk téléspectateurs yi, di leen ziar, di rafetlu invitation bi. Merci.
Alors, bu ñu waxee genre, wax équité, dañuy xalaat ne femmes yi rek lañuy waxal, wala ci jamono gi nga xamante ne violence yi barewaat na, ñu ngi rey soxna yi di yegg seen kaw. Laataa ñuy xuus ci loolu, démb amee ngeen conférence bu mag a mag fii ci Sénégal. Mun nga ñuy wax d'abord lan moo doon solo sa ndaje moomu le?
Soxna Binta, balaa maa wax solo sa ndaje bi, xam nga da nga ne bu ñuy wax genre dañuy jàpp ne famille la. May wax ne Sénégal, bu ñuy wax genre, égalité des chances des hommes et des femmes moo tax ñuy wax, des filles et des garçons, maanaam jigéen ñi ak góor ñi, xale yu jigéen ñi, xale yu góor yi, ñu fexe ba ñu yemoo ci chance ci wàllu yépp, yaa xam ci wàllu éducation la, ci wàllu formation, ci wàllu liggéey, ci wàllu dem ba fi ñuy naseek fi ñuy noccee, ñu yem ci, ñu am ci même kàddu. Bu ma ñëwee ci daje bi ñu indi woon fii nag, bi ñu ameloon, autant pour moi, démb, ndaje lu am solo la. Continent africain yépp ñoo fi daje démb. Ndaje moomu, lu ko tax a jóg mooy dirigeant Afrique yi, mooy chef d'État yi, ñoom ñoo daje woon Kinshasa daaw ci 25 novembre 2021. Ñu ne nag mettital, xokkatal bi ñuy def jigéen ñi wala yegg bi ñu yegg seen kaw dafa jéggi dayo ci continent bi. Jot na léegi nag ñoom chef d'État yi ñu jóg pour promouvoir lu ñuy wax masculinité positive. Masculinité positive du lenn lu dul taxawaay bu rafet ci mucc ayib di góor di am ci jigéen ak xale bu jigéen, yaa xam pàpp la, yaa xam borom kër la, yaa xam mag la wala càmmiñ wala lu mu mën a doon, wala ngeen doon àndandoo. Li tax loolu jóg nag, dañuy faral wax genre relation de complémentarité la. Société boo gis, jigéen ñi soxla nañu góor ñi, góor ñi soxla nañu jigéen ñoo xam ay way dencante la ñu doon, wala tout court ñu nekk ci société bi di ko doxal. Ñu gis ne jigéen ñi am nañu solo trop ci société. Amul société bu mën a dem te jigéen bokk ca doxalin wa. Mais mettital yi ñuy mettital jigéen, moo xam ne yegg seen kaw wala ñu defal leen violence, parce que violence dafa bëri ay fànn. Violence physique mooy yegg ci nit ko wala dóor ko, wala itam nga wax ko lu ko naqati, mooy wala violence psychologique, morale. Ñu dem bay wax violence symbolique. Violence symbolique mën na manifester woon nu ne, mën na nekk indifférence totale pour mettital nit ki, atteindre ko. Mën na nekk loo xam ne da nga war a warloo dara ci biir kër gi wala ci sa njaboot, doo ko def pour rek mettital leen. Loolu ñu ne na dàkk. Loolu la dirigeant africain yi daje woon démb di càmbar li nga xam ne gannaaw bu ñu diggee jigéenu Afrique yi ne ñun kat jóg nañu pour léegi di porter seen cause. Loolu mooy masculinité positive. Góor ñi taxaw pour di léegi di défendre jigéen ñi, mais di càmbar li nga xam ne mooy seen i mbébét ak seen i métit. Léegi bu ñu demee ba élever ko niveau boobu, ça veut dire que lu am solo la, xam nañu dayo bi jigéen am. Bi ñu demee Kinshasa daaw nag, président Macky Sall, président en exercice de l'Union africaine, moom moo diggoon jigéen ñi ne man maay accueillir deuxième conférence bi fii Dakar, waaye du ma yem ci rek accueillir ko, man dinaa jàppale sama homologue de la République démocratique du Congo, muy Tshisekedi, moom mi nga xam ne moom la moo ko tabb champion de la masculinité positive, mu jàppale ko ngir ñu wesaare loolu ci continent bi, surtout réew yi nga xam ne ay jàmmaarloo dafa am, parce que métital jigéen wala yegg ci kawam foofu la ëppee. Ba loolu amee nag, mu ne dinaa ko def, mais dinaa waxtaan ak chef d'État yi su ma jëlee présidence Union africaine, waxtaan ak commission, ñu xool nu ñuy càmbaree ba ñu wut la nga xam ne mooy cadre juridique bi nga xam ne ci kanam dinañ si ñëw, moom mooy aaye loolu ci biir continent bi, te état yi dinañ ci sukkandiku pour mën a saafara ba boobu mettit.
Alors Astou, bu ñu la déggee, les chefs d'État qui se réunissent, que loolu mi ngi wane ne violence yi fait Même pas sur les femmes, mais sur le genre, dafa yokku ba ñu jël ko war a trouver les stratégies pour faire face. Mais yéen, pendant que yéen a ngi tëju di waxtaan, est-ce que ce n'est pas trop élitiste? Temps yi ngeen di toog, pendant que yéen a ngi toog di waxtaan, am na femme boo xamante ni dóor nañ ko ba mu faatu, wala am na koo xamante ni dóor na, sotti na jëkkëram, lakk ko, am na koo xamante ni violé nañ ko, rey ko. Est-ce que aussi jarul ngeen xool yeneen stratégie yoo xamante ni ça va porter?
Jërëjëf. Boo jàpp ne dañu tëju waxtaane ko, xëy na dafa fekk wesaare wuñu information ci yéen, wala démarche bi ñu jël dese ngeen ko xam. Moo tax ñuy rafetlu li ngeen ñu invité tey ñu teew fi. Conférence chef d'État yi, bala ñoo am, dañu def consultation citoyenne. Consultation citoyenne yi, dañu jël juróomi catégorie acteur, ñu ne ñoom tamit nañ càmbar, wax ci seen xalaat, proposer ay solution. Ñu njëkkee woote, ñu ne waa secteur privé nañ waxtaan. Xam nga loolu, buñ la waxee ne waa secteur privé dañu toog taxaw ne dañuy dugal seen loxo ci xeex bi ñuy xeex mettital ak bu ndoxatal jigéen ñi, xale jigéen ñi, da nga ne guléet. Ñooñu dem Afrique du Sud waxtaane fa loolu bi réew yépp nag bokk ci réewu continent bi. Ñu ne société civile nañu waxtaan. Ñooñu taj dajaloo ci ak organisation bi ñuy wax JIMAC. Mu ne genre, maanaam fexe ba ñu yemale góor ñi ak jigéen ci wàllu chance ak nekkin ci société bi, mooy seen agenda. Ñu dajale leen tamit Afrique du Sud, ak Addis Abeba autant pour moi. Le 4 novembre aussi, ñu dajale leader religieux ak traditionnels yi Addis Abeba. Sénégal yóbbu fa délégation bu takku, def fa contribution bu mucc ay. Ne académiciens yi, université yi, ñu daje Ghana, ñoom ñu tamit ñu càmbar seen wàll. Jeunes yi, ñu ne ñu daje Sénégal le 8 novembre bi, def seen wàll. Femme leader yi, ci njiital Ellen Johnson Sirleaf bi nga xam ne moo nekkoon catalyseuse bu ni mu ko mën a waxee, moo jël càmbar loolu ci sababam, wax ak chef d'État yi. Mu nekk jigéen bu ñu ràññeeku, bu ñu rendre hommage au passage, nekkoon présidente Libéria. Boo xoolee âge Ellen Johnson Sirleaf ak état bu mu toll tey ci àdduna, mu mën a jóg ñëw ba Sénégal di wax loolu, nga wax war a xam ne liggéeyatul pour boppam, mais ñun ñi pour ñu am jàmm ak ñu féete ndaw. Ndax moom mu ngi jóge ci opération lu matul 5 fan, jóge États-Unis ñëw fii. Kon loolu lu am solo la.
Gis nañu président sax jàpp ko.
Mu loolu gis nga mu nekk geste bu rafet bu ñëpp naw.
Ko ba ci micro bi. Vraiment ñëpp tàccu nañ ko.
Kon acteurs yi ma lay wax nii yëpp, ñoom ñëpp dañoo jóge niveau communautaire. Kon bu ñuy wax ne du ay acteurs élitistes. Niveau communautaire, maanaam ca askanoo fa ñu nekk ci base ba, yaa xam village nga jóge, fu mu mën a doon. Ñoom ñu ñëw waxtaan. Ku ci nekk joxe say recommandation, jébbal ko dirigeant yi. Mais ñoom yemuñu ci loolu, ñu ngi dugg ci gox yeeg goxaat yi di ci wax. Dinaa ñëw ci Sénégal tuuti. Am na réew yoo xam ne dañ dem ay village, defar fa projet masculinité positive. Parce que bu ñuy wax masculinité positive, am na contraire, am na masculinité nuisible.
Absolument.
Kon loolu la ñuy xeex. Valeur yi nga xamante moom la Afrique am, moom la dirigeant africain yi bëgg ñu dellu ci ndaw ñi, te loolu mag ñi ñoo leen ko mën a jox, looloo ko indi. Donc ñooñu seen xalaat yëpp dañ ko sotti. Soo xoolee li xew centre conférence Abdou Diouf démb, nit jóge na gox gu ne, banlieue gi ak région yi. Man taxaw naa jigéen ñi ne lii mosu fee am. Te jigéen ñi ba kilifa yi di wax démb, boo gisee nañu àddu, kon xam nañu ne ñii yëg nañu seeni mettit. Ndax ñooñu ba ñu dajee, dañu leen ne benn aada, benn cosaan, benn diine nangu ko. Président de la République rappelé na ko. Mais soo seetee restitution résultat citoyen yi, wane nañ ko, yaa xam religieux. Ñuy rafetlu itam Sénégal leadership bi ñu ko jox, ndax leader religieux bi nga xam ne moo restitué seen waxtaan, sénégalais la, ñu ngi koy ziare au passage, muy Cheikh Serigne Saliou Mbacké. Mu nekk koo xam ne dafa nekkoon ci comité scientifique, indi ci xalaat yu mucc ayib. Mais Sénégal aussi, bu ma ci ñëwaatee, ñëpp xam nañu ne mosuñu liggéey te concerté wuñu. Xalaat yu rafet moo ci génn. Yaa xam diine la, yaa xam lu mu mën a doon, ñëpp xel yi daje nañ ne lii xel nanguwu ko, diine nanguwu ko, loi nanguwuñ ko, te am nañu ay loi. Li ci des mooy ñu lëkkaloo ànd.
Mais ginnaaw loolu yëpp,
Fexe ba sensibiliser askan wi. Waxuma la kii askan wi, waxuma la jigéen ñi, askan wi ak ku mu mën a doon, foo mën a ne. Ku nekk def ko sa soxla. Góor ñi di défendre jigéen ñi, xale yu góor ñi défendre jigéen ñi, def leen càmm ñi, def leen jigéen, ñu ànd def.
Développer réew mi, parce que
Mais est-ce que loolu moo koy faj, madame Guèye? Est-ce que aussi amul loo xamante ne en amont war ngeen ko saafara, yéen ñi nekk les décideurs? Est-ce que war leen ko saafara? Du rek affaire de conscientiser ou de sensibilisation, c'est parce que y a pas de fumée sans feu. Est-ce que waru leen fay lakk gi ci suuf ba pare?
Waa ñëpp.
Càmbar ngeen ko ba xam sax lan la.
Voilà, lii saafara violence. Phénomène violence dafa nekk loo xam ne ëpp 10 at maa ngi si xalaat. Du benn ni ma la ko mënee wax ci olof, benn loxo mënu ko saafara. Ñëpp ci war a ànd. Boo nee nañ punir ñi koy def, teg leen ay daan, loi yi am na. May wax ne Sénégal dafa jiitu sax yenn pays africains yi, ndax amoon nañu loi bi ngay xam ne mooy daan, teg daan ñi nga xam ne ñooy def ñaawteef yooyu. Mais 2020 dañ ko renforcer, mooy loi 2020 05 du 10 janvier 2005 bi nga xam ne moo renforcer, moo criminaliser les actes de viol et de pédophilie. Mais loi rek doyul, médecin bi mu ngi ci biir, ki nga xamante ne mooy police mu ngi ci biir, te loolu yëpp Sénégal jël na ci matuwaay former acteurs yooyu. Mais population ñoo ngi ci biir, famille yaa ngi ci biir. Ndax violence boo leen bëggee ñu dakkal ko, faw ñu koy dénoncer. Damay faral di dégg ñu naan état bi waxul, mais am na forme yoo wax xam ne wax yoo xam ne dafay gën a sonnal ki nga xam ne moom la mettit boobu dal. May profiter ci antenne bi lancer appel ñi nga xam ne ñoom ne ñu ngi défendre droit des femmes. Nangu naa ko tax ñun défense droit des femmes, ñun mooy suñu mandat ministère de la femme. En quelque sorte, damay faral di wax ne ministre de la femme mooy avocate des femmes, toutes les femmes sénégalaises, toute obédience confondue. Mais dafa nekk liggéey boo xam ne
Ministère de la femme, d'habitude kenn du leen dégg. Day am ay yu bare bare yoo xam ne kenn du leen ci dégg.
Liggéey bi nekkul ne ñëw ci média yi wax. Parce que amul benn victime boo xam ne am na Sénégal te indiwuñ ko assistance. Mais aussi càmbar nañu ay stratégie.
Mais vous faites du médecin après la mort.
Non.
Victime nga wax.
Déglu ma.
Après ngeen ñëw jàppale.
Def nañu ay stratégie préventive. La meilleure façon de résoudre le phénomène de la violence, et c'est ma conviction après tant d'années d'exercice sur ces questions, c'est la prévention.
Ci wàllu oui, lan ngeen def ci
Parce que quand il y a victime, déjà il y a catastrophe. Soit c'est une mort, soit des traumas à vie. Donc prévention yooyu mënul weesu nga informer nit ñi, mais aussi sensibiliser leen ci yan matuwaay la ñu war a jël, parce que y a des violences évitables. Y a des violences évitables, maanaam mën na ñàkk. Da ngay gis koo xamante ne Non, da ngay gis cas yoo xamante ne ba menace yi jógee, taxaw na dem wax ko fañ ko war a waxee, te nit ña jóguñu.
Par exemple?
Wala ngay seetaan nga gis xale wala nit am comportement, doo ca àddu. Te loolu famille ñooñu ci mën a dimbali, parce que c'est doit dans la sphère familiale. Wax naa la sànq quelques typologies violence te jeexul, mais soo xoolee lieu de propagation de la violence, c'est soit dans la sphère familiale, dans la communauté, sur le chemin public, que ce soit à l'école, au marché ou autre, ou dans la sphère publique ou privée. Donc yooyu nag, ku ci nekk buñ la sensibiliser, nga jël ay matuwaay, ay mécanismes teg ko, de mécanisme de veille et d'alerte, mais aussi mécanisme d'accompagnement, am nañu yaakaar ne mën na wàññeeku. Ndax amul benn société bu amul violence dans ce monde là. Il faut pas aussi qu'on rêve. Mais personne n'encourage la violence. Elle n'est jamais tolérable ni acceptable. Loolu dama koy wax, kenn mënu ko nangu, kenn mënu ko tolérer. Mais ñun dañoo am yaakaar ne suñu lëkkaloo ànd dinañ mën a saafara loolu. Bu jeexul sax, dina wàññeeku bu baax. Parce que tamit mécanisme de prévention bu ñu ko tegee, loi yi di dox, dissuasion dina am, mais bu amul dénonciation, du ñu mën a punir ña nga xam ne ñoo ko def. Mais aussi famille aussi nañ vigilant. Wala boo gisee itam koo xam ne victime na violence, ñu négliger ko, daf koy yokkan beneen xeetu violence. Te ñun loolu bi ñu lëloo woon fii en 2008, dañu waxoon ne nañ éviter la survictimisation. Te loolu boo seetee, ñu ci bëri ñoo ngi àddu ci réseaux sociaux yi, di àddu ci médias yi, loolu la ñu indi. Parce que tey ku am na ñoo xam ne victime de violence, bëgguñu kenn gis leen, bëgguñu kenn xamal leen, mais dañ leen di weer ci mbedd mi. Parce que dañuy diw diw lii dal na ko. Loolu may wax ñuy moytu.
Justement invité nañ
Nañ ko moytu bu baax. Parce que yeneen saa dañ naan dañuy défendre victime yi, mais dañuy dem ba di leen tooñ. Te loolu ku sañoon.
Mais justement, est-ce que bu ñu amoon un cadre boo xamante, par exemple les organisations yi tourner autour des violences faites aux femmes, ñëw nañu fii yàggul dara, bi cas de féminicide yi bare, dalal naa leen fii. Am na ñoo xamante ne nee ñu dañuy ñëw sax di leen wax seen problème, mais après dañuy ragal, parce que déjà pauvreté bi.
Benn problème la. Bu ñu leen dàqee wala ñu daw, du ñu am fu ñu jëm. Yéen, état bi demandé nañ leen ngeen mettre en place des maisons d'hébergement, comme ça se fait un peu partout dans le monde. As voyagé nga un peu partout, tu sais, xam nga, vous savez ce qui se passe. Mais fii tey jii, victime bu dawee du am fu mu dem, day obligé toog, ñu di ko noot, di ko dóor à petit feu, di ko xoqatal, di ko ba mu dee. Yooyu tamit
Loolu damay sawar ci question boobu, parce que bi sànq wax naa ne am na cas yoo xam ne mënoon nañ ko éviter. Ñun buñ ko càmbaree ba gis ne lii, buñ ci jógee wut beneen doxalin wala wut beneen stratégie, xëy na dinañu mën a souffler. Moo waral ñoo ngi nekk di construire fi may wax ak yow ci wetu SAMU bi, Liberté 6 bi, benn centre boo xam ne centre de prise en charge holistique la tudd. Soo gisee ñu ne centre de prise en charge holistique à guichet unique, lépp loo xam ne moo war a concourir à la réponse à la violence mu nga fa. Sànq wax naa la ko. Bés bu centre bi pare, di boo fa demee di nga fa fekk police, di nga fa fekk médecine scientifique, di nga fa fekk psychologue, mais aussi dina am beneen service social boo xam ne daf lay accompagner la victime, soit pour sa réhabilitation ou sa réinsertion.
Kañ lay pare centre bi?
Donc on a démarré, mën ngeen ko visiter ci, c'est pas trop loin d'ici. Deuxième mesure d'urgence bi ñu jël, surtout avec les cas de féminicide yi am, soxna Fatou Diané bi nga xam ne moo yore ministère bi yore xale yi, bi aar xale yi ak yor jigéen ñi ak famille bi, bi mu ñëwee dafa ñu ne yéen am ngeen 116, mais 116 bi nañ ko jëlee, nañ ko def na numérique. 116 boobu moom mettre na en place benn centre d'appel d'urgence, pas seulement pour les violences mais pour aussi les familles en détresse. Mu ngi ci ministère de la Femme au premier étage.
Maanaam boo wootee numéro 116.
Fii may wax ak yow, Installation yooyu def nañ ko. Il y aura 10 opérateurs 24 heures sur 24.
116 ngay woote.
On va démarrer incessamment 116. Donc boobu beneen mesure d'urgence la. Le portail de signalement en ligne aussi, c'est effectif. Tout ça pour mën a apporter une réponse globale aux différentes formes de violence, parce qu'il y a la violence en ligne. Mais beneen mesure d'urgence bi bu ñu jógee aussi.
La violence en ligne mooy lan moom?
Violence en ligne, gis nga les harcèlements sur internet ak yeneen pédopornographie. Loolu pour aar xale yi surtout, parce que dañu vulnérable déjà et inconscient. Il faudrait également que xale yooyu ñu jël leen en charge pour éviter aussi des abus sur ces enfants, mais aussi li mën a freindre vraiment seen développement correct. Au-delà du centre national qui va être le guichet unique national, dinañ créer ay démembrements dans les régions. Am na partenaires yi taxaw pour gunge ñu ci. Les premiers centres régionaux seront à Kaolack et à Tambacounda, pour vous dire que état bi am na xalaatu apporter une réponse de proximité à la violence, parce que yaa ngi doon wax tëju ci bureau yi wala ay jël ay élite. Mais loolu ñiñ ci bëgg a àndal mooy ñan? Am nañu benn programme bu fi dox muy bàjjanu gox yi. Gis nañu ne ñu ràññee ko ci wàllu santé. Ñaari ministres yi dinañ dajaloo itam xool nañ leen di utiliser dans le signalement et l'accompagnement des victimes de violence.
Ñoom ñu mën a nekk
Surtout que bàjjanu gox yu bëri formé na leen, def leen ay parajuristes. Et loolu dañ ci dañu ànd ak société civile. Xam nga bu ñuy faral di wax ñu ne way société civile, c'est vrai, état mooy ànd ak société civile def dara, mais société civile du ñëw dara, du ñëw di wax ba mu ne état mu ànd ak man def lii. Amul ñoom lu ñuy def te ànduñu ci ak ñoom. Kon loolu dafay rafet ñu koy wax. Ma koy waxaale sama mbokk société civile yi, ndax fa laa jóge. Lépp lu ñuy def, ñun ñooy ànd def ko. Ba ci lii nga xam ne moom lañ doon waxtaane démb, comme ni nga ko waxee, ak lii nga xam ne ñu ngi koy def, état bi mu ngi ciy apporter seen contribution. Kon nag loolu nañ ko dee faral di wax.
Alors madame Guèye, bu ñu nee genre, wax nga ko sànq au début de l'émission, du rek jigéen, góor ñi ci lañu bokk, mais jigéen ñi nag gis nañ ne ñoom ñoo ëpp ci li ñuy souffrir, ñoo gën a nekk victime ci violence yi ñi xam ne ñi ngi koy teg ci seen kaw, que ça soit moral, physique wala ak bi nga waxoon sànq. Léegi tey jii bu fekkente ne aussi la pauvreté, maa ngi koy wax sànq, tax na jigéen ñu bari dañuy toog rek ñu leen di rey à petit feu. Naka ngeen di def pour les accompagner par exemple? Parce que on a dit que la féminisation de la pauvreté moo indi yii ci biir kër yi. Góor gi rek mooy dem indi, bu ñëwee sonn, nga énervé ko, mu dóor la, bu yàggee nag mu sax dàkk ba jër jiyee jiyee.
Loolu am na. Pauvreté facteur bu am doole la si lii nga xam ne mooy indi violence, mais nekkul facteur bi déterminant kese.
Bokk na ci.
Presque nit sax mën nga bañ a pauvre, ngay prospère violence, surtout la violence verbale, te doo ko xam, wala boo ko xam ko mais.
Xëy na boo amoon yenn réflexe yi doo ko def. Mais pauvreté nekk na itam facteur bu déterminant. Soo ma laajee lan la ñuy def ba dimbali leen, dama lay rappeler programme yëpp yu ñu fi teg pour jigéen ñi. Bëri na, nekkul ministère de la femme kese. Ministère de la femme dafay impulser politique yi. Ba pare am na ay mécanismes. Mooy li ñuy wax crédit femme. Ça touche les femmes vendeuses des coins de la rue jusqu'aux femmes entrepreneurs. Am na le Fonds national de promotion de l'entrepreneuriat féminin. Mais au-delà de ce fonds, il y a la délégation à l'entrepreneuriat rapide des femmes et des jeunes. Mais autonomisation des femmes bi ngay wax noonu, nekkul ne jël xaalis jox jigéen rek mooy tax nga mën a rendre femme bi autonome. Il faut mu am ay connaissances.
Ay formation.
Il faut ñu former ko.
Absolument.
Mais il faut ñu capacité ko. Yaa wax sànq approche genre. Approche genre, bu ñu koy wax, dañuy xool, dañuy jaati li nga xam ne mooy capacity and agency. Bu ñu la capacité ba pare, nañ xool ndax yow sa état psychologique, say aptitude may na la su situation amee nga agir. Ndax na ñu naan la agency. Mu nekk approche boo xam ne jigéen rek taxu ko jóg. Dañ la ne nañ xool, parce que booy def genre di nga def analyse des disparités. Disparités yi nag moo wane ne jigéen ñi ñoo gën a pauvre ba léegi. Mais ci biir analyse boobu dinañ gis ne jigéen ñi lu ñu pauvre pauvre, boo seetee yenn contexte bu ñëwee, ñoom ñooy gën a résiliente. Covid 19 wane na ko. Mais li ma mën a wax aussi ci loolu, bu état yi créer conditions yi, jigéen ñi nañ ci profité. Mais am na lenn loo xam ne moo yokk pauvreté jigéen ñi. Am na yeneen service état bi def concourir à l'autonomisation des femmes, ay 3FPT, ay Office national de la formation professionnelle, ñëpp peut-être mënuma lim ñëpp, mais yëpp ngi fii. Loolu yëpp pour jigéen ñi, xale yi jigéen ñi. Mais suñ la joxee tey 20 000, subaa nga xëy dem ngénte wala nga dem si yenn kii nga jaay ko fa.
Ndeyale beeg yooyu.
Ak yooyu doo dem. Li may wax sama faral wax samay mère yi, ma ne leen daal loolu ma woo lu jëm ci jàng ak leneen maa nga ca, waaye bu dee seen yi la du ma sa nekk. Donc loolu lu am solo la. Et parfois soo seetee ñi nga xam ne seen pouvoir économique demeewul noonu, ñoom ñooy gën a verser ci loolu, ñooy gën a nekk ci ndeyale, mbagale et cetera. Du lu ñaaw, du lu bon, lu symbolique la. Mais ñun liñ ci dugal moo ñu sonal.
Moo tax ngeen war leen conscientiser.
Bu fekkoonte ne man sama 20 000 yi ma am, Binta Diallo boo amee 2000 du ma ko xeebal. Société dina mën a neex, ndax société au delà de homme femme complémentarité la. Yàlla dafa bind ñii ñu am ba doyal, ñii am lu bëri, ñii am lu néew, ñii amuñu. Mais bu fekkee ne nag dañu bëgg a nekk si yooyu di ko exhiber, looloo waral Astou Diouf tey lii tante ko mu ne day defi li Ndeye Binta Diallo def. Loolu nañ ko moytandiku. Li am solo mooy la jóge ci xol wa te mu sell, du leneen. Donc loolu ma siy profité aussi di ci ñaax suñu mbokk jigéen ñi. Naam, mënul ñàkk ndax dañu bëgg a rafetal, mais nañ def li nga xamante ne moom nañu antan te bañ ci lor njaboot ji. Lépp lu ñuy mën a def, nañ sóoraale ne njaboot ji soxla na tey lu mu lekk, soxla na dem jàngi, bu feebaree dafa war a faju. Da ngay gis sax xale, ma ciy profité, ñu ngénte ko, def ci lu dul jeex, mu dem ba war a dugg école, ñu ne amul kii, amul acte de naissance, déclaré wuñ ko. Te pourtant ba mu juddoo, buñ ko déclaré woon, 200 francs ngay fay timbre nga déclaré ko. Après mu jàng, ñu ne amul këyit, du def examen, ngay dugg ci yeneen kii, ñu lay laaj xaalis bu bëri, et parfois ñu dugal la ci circuit yoo xam ne baaxul ndax jaarut yoon. Loolu itam ñu mën a ñàkk la. Te boo gisee ñun li ñuy def yëpp.
Mais est-ce que impériaux yooyu taxul du yéen aussi am ngeen ci part de responsabilité? Parce que accompagnement bi des na.
Yooyu Nekk na yoo xam ne travaillé nañ ci, xanaa di continuer di travailler, renforcer ko. Ñuy profiter chaque fois di wax ak askan wi li tax état bi jóg itam di may doole acteurs communautaires yi comme bàjjenu gox yi, délégué de quartier yi, chef de village ak imam yi. Ñun gis nañu ay acteurs yu ñu mën a dimbali la. Dañuy faral di wax bàjjenu gox yi, imam yëpp xam nañu ñu ngénte wala ñuy tudd ci quartier bi ak délégué de quartier yi. Yooyu ñun ñëpp bu ñu boolee lëkkaloo dina fi jeex. État mosul jóg di waxtaane loolu. Mais ci sunu gis-gis, yooyu bokk na ci sax phénomène wala fait yi indi violence. Imagine xale jàng 6 ans, ñu ne la doo def entrée en sixième parce que amul kii. Pourtant dispositif baa ngi fi.
Absolument.
Mais Sénégal toll na foo xam ne nit waratul toog ne amoo information. Ndax sunu yii may na ñin foo toll ci àdduna nga xam, yaa xam jàng nga, sa jàng sori na war a soriwul, ñëpp am information léegi. Mais nañ dem ci li nga xam ne moo ñu indi yokkute, moo ñu indil développement, parce que bu ñuy wax genre développement moo tax ñu wax développement bu inclusif, maanaam boo xam ne ñëpp gis nañ ci seen bopp, ñu bañ a beddi kenn. Su ñuy wax itam autonomisation de la femme, Mooy ñu bañati gis jigéen boo xamante ne bëgg na faju, fajuwul, war na faju, fajuwul, wala buy ëmb ak imbi moom mu cay loru, war a doomam di ca loru. Mais itam jigéen joo xamante ne du amati yenn dépendance yoo xam ne dinañ ko mën a def lu ñuy tuddee violence symbolique wala di ko indil yenn coono yi ci këram, parce que xam nañu lépp lu am ci biir kër yi ak ci communauté yi, jigéen ñi ñoo ci gën a sonn, ñoo ci gën a sensible, ñoom ñoo yor le fardeau de la charge domestique. Loolu Yàlla moo ko def, surtout suñu société africaine yi. Kon ñun suñu sañoon ñooñu fu ñu nekk dañuy nekk nekkin wu sell, nekk mu mucc ayib, bu ànd ak kaaraange.
Alors dafa mel ni d'après bu ñu la déggee ngay wax, vous êtes toujours dans la projection. Dafa mel ni li ngeen waroon a def boobu ba léegi des na, dafa des lu bare avec quand même les ministères, les ministres qui se sont succédés. Suñu la déggee nga wax, dafa des, yéen a ngi ci projection ba léegi.
Man du ma ko tuddee projection parce que la réponse de l'État a toujours été ici. Mais à chaque époque, elle s'adapte. Et réponse bi dañ koy adapté. Pourquoi ñu koy adapté? Parce que aussi sànq wax naa la ko tuuti. Il y a 10 ans, 5 ans de cela, phénomène yi xew xewu fi woon. Facteurs yi ko favoriser, il faut nga analyser ko, attaquer ko. Loolu mooy waral les nouvelles projections, mais la réponse antérieure, elle est toujours là. Elle se continue, on la con elle continue, autant pour moi dañ koy continuer di ko consolider, mais itam di ko adapter au nouveau phénomène, parce que 116 bi ma lay wax yàgg na fi. Moom buñ koy kii mooy xale yi nekk ci jafe-jafe te ñu leen di gis ci mbedd mi.
Mais nit ñi xamuñu ko.
Mais ñu dem ba élargir ko. Pourtant 116 boobu xale yu bëri moo leen sauvé. C'est-à-dire Sénégal aussi damay am nu ma ñaan nañ bàyyi di naka lañ koy waxee ci wolof, parce que sama wolof tax koo neex noonu.
Wax ko ci français ñu xam.
C'est-à-dire déni. C'est-à-dire defuñu fi dara, dafa yomb Sénégal. On duñu gis
Mais su ngeen ko defee pare, du ngeen ko vulgariser aussi?
Non, la 116, 116, la ligne 116, c'est connu de tous.
Ku am détresse, ku am détresse woote fa.
Ligne 116, soo Demee si gàmmu yeeg màggal yi, li tax xale yi réeratuñu lan la? 116 la, kenn du ko wax. Entre autres.
Et c'est gratuit.
C'est gratuit, la 116. 116, xale yi ko jël nekk en détresse Sénégal bëri nañu ba ñu sauver leen, yóbbu leen, toppatool seen santé ak seen lépp bu ñu dem. Mais dañ la ne dañ ko bëgg a passer de l'analogique au numérique pour non seulement étendre le pourcentage d'accès, le taux d'accès, mais itam pour plus de rapidité. Parce que yow mii sax, phénomène violence Sénégal léegi war na la jaaxal. Du Sénégal rek, mais war na la jaaxal lan moo ñu indi ba fii.
Sociologue
Parce que voilà, parce que bu leen focaliser wu kese ci réponse bi état war a indi, nañ xoolaat kër yi lu fi xew.
Waaw, loolu tam am na loolu tam.
Éducation de base bi am na ci solo. Responsabilité parentale yi am na ci solo. Ñun ñëpp ku ci nekk na nga interroger sa bopp. Am na lu ma waxoon salit bi ñu njëkkee xool càmbar mbiri violence, ñu ne dañuy def proposition ci pour ñu modifier code pénal. Ñu bëri dañoo yaakaar ne bu ñu durcir peine yi, maanaam bu ñu gën a mettital daan yi, dafiy jeex.
Parce que ba ma dogguma la, ma dolli si bi ñu criminaliser viol, ñi ngi gis ne féminicide mi ngi gën a bare.
Voilà.
Ñi ngi rey jigéen ñi, di leen violer teg si.
Kon la réponse, elle n'est pas seulement juridique et judiciaire. Ñu ne nañ ko xool feneen. Pour ñu xool ko feneen, nous sommes dans une société, dañu nekk ci benn société, ku ci nekk war na indi sa xalaat, mais teg sa jéego ci loolu. Nañ xool lan moo gën a tax. Est-ce que ñun naaguwuñu benn instant? C'est important dans les familles.
Naagu maanaam?
Naagu be est-ce que famille mu ngi continuer di jouer rôle d'éducation, d'encadrement bu mu amoon? Je pense que loolu tamit ñun ñëpp am nañ ci responsabilité.
Mais famille yi am mënatuñ ko, parce que suñu xëyee dañuy wuti lu ñu jox xale yi. Amatuñu
Parce que soo ma waxee loolu, dafa mel ni yeneen société seen famille bu ñu xëyee du ñu wuti. Parce que société yii nga xam te ne peut-être ñoo ñu gën a développé, jigéen ñi dañuy liggéey comme góor ñi. Dafa nekk loo xam ne dafa laaj takku ak vigilance aussi ak organisation. Ñun Sénégal aussi parfois dañuy, xasuma kenn, mais dañuy naagu ci yenn yi. Wala ñu dara ñëw ñu xaw ko négliger, mooy dem ba jur lu rëy. Nañ di moytu, di fagaru, di fekk di ñaax xale yi. Parce que je pense que doomu aadama lu mu soxla aussi mooy accompagnement, encadrement aussi, ak aar ko, yiir ko. Parce que suñu waxul ak xale yi, kan mooy wax ak ñoom? Su xale yooyu nga xam ne mooy suñu capital humain, mooy suñu richesse, mooy suñu futur, bu ñu demee ba dugg ci yenn fan lañ jëm? Ñun duñu tàyyi di wax, mais dañu bëgg a wax ci ñëpp dugal ci seen loxo, moo tax ñu woo ñëpp. Et je pense que à partir de maintenant, Lëkkaloo bi ñu lëkkaloo, may invité waat ñëpp, di leen sant aussi. Ku ci nekk di nga taxaw temm pour def yëf yi sa yëf. Parce que Sénégal bu baaxee, ñun la baaxal. Bu développé, ñun la développé. Bu amee jàmm, ñun la amal jàmm balaa muy amal keneen jàmm.
Mais xam nga nag, Sénégal tamit dafa am lu peser ci kaw société bi, moom mooy le poids de la société. Da nga war a am sutura, waruloo boole kii sa jëkkër bu lay dóor, da nga ko war a sëyee, da nga war a muñ, war a yooyu yëpp tamit moo fi indi yii nëpp nëppal yi aussi, il faut que ñu xoolaat ko.
Waaw, moo tax ñuy wax ak sunu mbokku góor ñi léegi. Léegi moom nee naa leen, sama collègue góor ñi, bu ñu nee ñu ne ñoom ñemetuñu wax dara, parce que fi mu ne nii loo wax rek jigéen ñi ne dañ leen sonal. Ñu ne léegi kon léegi loolu comme bañ ngeen ko rek, na ngeen fexe ba seen yeneen góor ñi ñu bañ a sonal ñeneen ñi. Parce que ñun ñëpp, ñun bu ñu amee jàmm, ñun jigéen ñi ñëpp am jàmm. Te yaakaar naa ne góoru Sénégal ci baax lañ leen xam. Ci aar jigéen, yiir jigéen. Mais xëy na dafa am lu dugg ci réew mi loo xam ne ñun moomuñu ko. Moo tax ñu leen di ñaan la nga xam ne bokk dugg na fi te ñun moomuñu ko, nañ taxaw ñu génnee ko fi te dellu ci la ñu xamoon, ndax loolu mooy suñu jàmm. Damay faral di wax ne sunu parents yi nekk ci kaw gi ak ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon avant ñun, ñoo ñu gën a neex dund, ndax amoon nañ jàmm ak xel mu dal. Mais kenn la xelam dalatul, te loolu ci ñun la, du mbiru.
Il faut état gën a am taxawaay.
Waaw, état na sa am taxawaay, mais ñun ñëpp nañ si taxaw, parce que en fait jàmm mooy indi ñun li ñu bëgg, ah. Parce que réew ñi nga xam ne ñoo ngay jàmmaarloo. Démb kii wax na ko, président commission Union africaine. Nee na dafa dem ci benn réew, ñaari village, mu dajeeg jigéen ñi ñuy wax seen mettital. Mettit ju jéggi dayo, mais nee na kenn sottiwu ci rongoñ, kon seen rongoñ dafa fer.
Ñu ngi lay gërëm, Astou.
Kon yooyu yëpp na ngeen ko sóoraale.
Waaw, xam naa waxtaan bi moom dinañ ko yeggali beneen yoon. Gërëm la bu baax, Astou Diouf Guèye, di sama sœur boo xamante ne bitim réew la ñu xamante woon ci benn rencontre boobu ba léegi nag bu mu jàppee bàyyiwul, muy ay dame boo xamante ni ku bëgg li muy def la. Moo tax tey mu nekk la directrice du genre et de l'équité au niveau du ministère de la Famille et de la Femme. Ñu ngi lay gërëm bu baax, di leen gërëm yéen itam. Dem publicité, gannaaw publicité, Fatou Kiné Deme dina fi teew pour le journal.